Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ci jiital sunu waajur di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram, ba li mu yéene ci dëkk maamam bii Yàlla may ko ci lu kawe sunu njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib di imam Sëriñ Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, moom ak képp ku muy jiite ak mboolem a imma fu waaye nekk ak ñi muy jiite. Ñu ngi leen di ñaanal lu mel noonu. Di nuyu bu baax ci ziyaara chef de village muy Sëriñ Alassane Niane Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu mboolem chef de quartier yi, jël seen nuyoo teg ko ci loxo chef de quartier Mame Momar Talla Seck, xam ni fii ñuy àddoo ngeen di teewlu ci quartier bi la bokk, muy Sëriñ Abdou Faye, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye yéegal nuyoo bi jëmale ko ci autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Mamadou Sy, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Waaye di nuyu aussi ñëpp ñu ñuy topp ci télévision bi, mais aussi di ñu topp ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbokk yi nag, buñ masaana toll fii, ñëpp ngi naan waaw, waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan moom seen programme bi fan la toll? Aha kay, programme bi mi ngi ci yoon wi ñëw, war a tombe ak ajjuma ji di ñëw di le 23 juillet 2021, tombeek Thiénaba bu tabaskee, comme Thiénaba ñi ngi tabaski àllarba ji di ñëw incha Allah, di le 21 juillet. Buñ tabaski ba ca ginnaaw suba sa, tombeek ajjuma le 23 juillet 2021 ci 17h30, ca mooy 5h30 ci ngoon. Ca nag mbooloo mi ñëpp leen ràññee ci bu ñu waxee ni heure bii la ñu tàmbali, jàpp naa ni ñëpp a miin ci ñoom ni donte kenn nit moo fay nekk, ñoom dañuy daal di tàmbali. Macha Allah, di lu am solo. Kon programme boobu ñuy waaj ca barab bi ñu koy defee di jàkkaarloo ak buntu kër sunu kilifa ga, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci jéggal ko, muy Oustaz Alioune Guèye. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye bala ñuy génn foofu, maa ngi koy ñaanal sax laay wax, maa ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko, Yàlla jéggal ko comme ni mu ko daan sàkkoo ci ñun. Waaye bala ñu fay génn, ñi ngi nuyu imam Alpha Ba, xam ni moom wax dëgg Yàlla moom ak conférence bi seen ànd lu yàgg la, ndax dañuy sasu miiram ca it mbégte rek la ci am ak mboolem waa dëkk bi yépp. Kon mbokk yi, xam naa bala ñuy sori dañuy ñëw rek jël sunu micro jox ko Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye mi nga xam ni mooy responsable daawa ci mbooloo mi. Lépp lu ngeen di gis rek lu jëm ci wàllu jàng ak jàngalante, conférence yi ak yu mel noonu, moom mooy ku yor laaj ci woowu, waaye tamit nag di ko def ci nu mucc ayib. Jamiyatul Birri wal Ihsaan nag, comme ni ko tur wi waxee rek, noonu la mel, mooy mbooloo la moo xamante ne bii day yëngatu ci def lu baax ak dimbalante, macha Allah, waaye ubbil ay buntam ñëpp. Di mbooloo moo xamante ne bii bokk ci da cee bokk charte bi dëkk Thiénaba wala sa liggéey féete fii, waaye ñoom aussi seeni dépense ñu koy génne ci seeni poche. Kon képp ku ñu seetaan rek, nañu ñaanal Yàlla gën ñu ko man loo. Kon dañuy jox Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye mu wax ñu tomb bi ñu waxtaanee ban tomb la, ki ñu koy waxtaanal kan la, incha Allah bu ñu paree ñu àggale waxtaan wi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp, di leen ko balu, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallam, nuyoo goog yi noo ngi ciy jiital sunu baay, baay Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ko wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel ak dundam. Noo ngi nuyu imam Sëriñ Cheikh Amadou, di nuyu Sëriñ Alxasan Ñaan Seck Ibrahim ak ñiñ bokkal Thiénaba ak li ko wër lépp. Di nuyu mbokk yi nga xamante ni moom nañ ñoom nañ bokkal jotaay bi, baay Cheikh Mbuub Alquran, imam Mamor Mbeng, Sëriñ Alioune Mar Seck. Ni ko imam waxee, Jamiyatul Birri wal Ihsaan bu yàgg ba léegi dafa taamu woon saa bu ñu tabaskee ba am ñaari fan mu amal ab jotaayub xam-xam, fàttalante ci sunu diine, bokk ak waa Thiénaba gépp.
Waaye tamit bu nu waree ba ca suba sa. Yoon wi nag tabaski ngay jub si, kon incha allahu bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba ga lay doon, di aljuma, noonu ko imam Mamar waxee, ginnaaw tàkkusaan juste. Ren nag nu taamu tomb bu am solo boo xam ni tomb bi diine yépp am solo, waaye bii daa bokk ci ëpp solo ngir day firndeel personnalité bu jullit, muy manzilatul al axlaaq fil islam wala makaanatul axlaaqi fil islam, wàccuwaay bi jikko am ci lislaam. Kenn ku nekk ci ñun xam na ni nit lu mu taaru taaru ci kaw, mën a sol lu rafet, ay cëram wala ak bindam rafet, mu yor lu bari, waaye ku jëflanteeg moom ni accam ndax ay jikkoom daa ñaaw, kooka ku tuuti lay doon ci bëti nit ñi, donte ay atam bari na, donte li mu am ci àdduna bari na, donte, donte, donte. Waaye nit lu mbiri àdduna woyof ci moom tooy ba ku ko gis yéene koo jël dara jox, waaye ay jikkoom rafet baax ba kum jëflanteel nga ni eskay, kooki ku am dayo lay doon ci nit ñi, waaye dayo boobu fa Yàlla la njëkkee. Loolu tax ma ni tomb boobu yi daanaka mooy tomb bi nga xam ni mooy firndeel bu ci jullit bi réussir, mooy firndeel personnalité am ci biir diine ji, mooy ay jikko. Waykat boo xam ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Aw xeet daal li leen fiy desal mooy seeni jikko. Luñ yàgg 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 ci jamono, maanaam bañ fi jógeeg léegi, seeni jikko yu rafet dana tax kenn du leen fàtte, di leen waxtaane, di leen tudd ay doom, di leen, di leen, di leen. Waaye lu ñuy mujj ci jamono, seeni jikko yu ñaaw day tax bu ñu fiy jógee rek ñu leen fàtte. Saxaaba yi am na ñu ñu fi nekkandoloon, ñu ci baree baree bare ci ñoom kenn xamul seeni tur. Ma ngoog, am na ñoo xamante ne seen ginnaaw lañ ñëw, doo gëstu ba gis dara ci seeni jeexantal wala da ngay sonn lool. Te saxaaba yi toujours ñu ngi jàng seeni mbir parce que seeni jikko ko waraloon. Moo tax Jamiyatul Birri wal Ihsaan ci yoon wi taamuwaat tomb boobu, donte mas na fee jaar ci yoon, waaye da tomb boo xamante ne des ko war di fàttalante lu bare bare bari, mooy dayob jikko ci lislaam. Moom la Jamiyatul Birri wal Ihsaan taamu ren incha allahu ci conférence am bi muy amal bu ñu tabaskee ba ci ginnaaw suba ga ci buntu kër njabootu Oustaz Alioune Guèye. Ki koy def it di docteur Alioune Guèye, mbokk la, waaye it boroom xam-xam la boo xam ni jàng na li ñuy jàng ci réew mi ci jamono bi mu ci tolloo, waaye génn dem tamit ci université yu mag ya, jàng ba ñu lijaasaal ko fa lijaasa yi fa gën a kawe. Muy ku dëkk ci réew mi, xam réew mi, mën a wax ak waa réew mi. Moom lañ taamu incha allahu, muy docteur Alioune Guèye, pour mu ñëw firim fànceel ñu tomb boobu incha allahu. Yaakaar nañ ni it ku ñëw ci jotaay bi wala nga topp ko, di nga ci am lu kawe sa njortu, di nga ci am lu doy sëkk incha allahu, ci xam lan mooy jikkoog lan mooy njariñu jikko woo jikko yi rafet yi, ak lan mooy njariñu moytu bépp jikko boo xamante ne lislaam daf ko ŋàññi. Kon daal conférence bi incha allahu, tomb bi mooy dayob jikko ci lislaam. Ki ñu koy defal mooy docteur Alioune Guèye, war a jóge Dakar Kër Massar incha allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf, Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye. Xam ni boo koy déglu danga naan sax kii joxe na benn signal fort ci thème bi, ndax daanaka lim teg say loxo rek di nga commencé teqamte ko ni ah, loolu kat kon fan koy faram fàcce moom kenn moo fa jiitu. Macha Allah, gis ngeen ko ni mu ci jëfandikoo. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko ngën gi fay. Macha Allah, ak it ni mu ànde ak liggéey bi ci di tër ay tomb yu am solo. Macha Allah, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Lim ci wax moom, buñ ko jëmee sarawar sax dañ koy lëndëmal, ndax dafa leer naññ, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu ko ngën gi fay, macha Allah, moom Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye. Waaye tamit di ko jaajëfalaat ndax liggéeyu mbooloo mi muy Jamiyatul Birri wal Ihsan, ñoom ñoo taamu ànd ak waajuram wi doon àndal ci liggéey bi, jóge na fi, waaye ñu taamu rek foofa di son siège, macha Allah. Waaye mu dem sax ba ubbil ñu kër gi ci façon boo xamante ne bii dañuy jàpp sax ni moom ëppale ñu fa dara, ndax buñ ko fa fekkee ak buñ ko fa fekkul moo yem ci ñun ci buñ bëggee jëfandiku. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal ngën gi fay, moom ak ñi mu ko seqal ñëpp. Mbokk yi, macha Allah, tomb kat ku ko wax nag nit ñi ko war a déglu si. Bu ko defee dañuy bàyyi nag sunu kilifa di Serigne Cheikh Mboup Alquran, xam ni moom dafay toogal ñi nga xam ni ñoom ñooy xelal mbooloo mi, ndax mbooloo mi dëgg la ci membre yi, am na ci membre yoo xam li ñuy def mooy di conseiller ñi nga xam ñoom ñoo ne ci bopp bi. Moom moo leen fi teewal tey, macha Allah. Ñu bàyyi ko nag mu woo ñi nga xam ni ñoo war a ñëw ànd ak ñun ci boobu conférence. Kon Serigne Cheikh Mboup, ñu jox la kàddu gi.
Aleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi jullit, ñu ngi leen di yéen ñëpp, di leen ziar ci weeru màgg bu tedd bi ñu nekk. Comme ni ko imam Mamor waxe, ginnaaw bu nu joxale suñu ziar ak suñu nuyoo ci suñu kilifa Baye Cheikh Abdourahim Seck, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Xam naa dañuy tënk ñu nit li ñu bëgg a wax rek, ndax daanaka imam Mamor jaar na ci ak Seydi Mouhamed. Li ñu ci bëgg a wax daal mooy di woo mbokk yëpp ñu ñëw fekke si sunu bis boobu ñu bëgg a def àjjuma ginnaaw bu ñu tabaskee ba am 2 fan. Woote bi ñu ngi ciy jiital nag kilifa dëkk bi muy Baye Abdourahim, muy loo xam lu mu bëgg la, lu mu sawar la, ndax moom itteem yëpp mooy defar. Ñun nag bu ñu jógee ñu sol suñu daal tamit ni dañ ko bëgg a jàppale ci liggéey boobu, loolu day cay sawar lool, lu mu bëgg la, lu mu sawar la. Di ci woo kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci administration bi, ñoom it di leen seen noflaay mooy ku leen jàppale ci loo xam ni day teg nit ñi ci yoon wi na noppal leen. Di ci jiital sous-préfet ak monsieur le maire Talla Diagne ak waa dëkk bi yëpp ak sunu chef de village si Alassane Niane. Di woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax mbir la moo xam ni ñëpp la itteel, muy ñi mag ñi muy ci ndaw ñi. Moo boo gisee ñu jëkk ca kilifa dëkk bi, dañu xam ni moom loolu moo ko itteel, ñu nekk ci loolu. Moo tax it moom lañ njëkk a woo pour mu ñëw fekke si sunu jotaay boobu. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di woo ñëpp nag, bàyyiwun nag fenn foo xam ni Thiénaba TV ma nga fay àgg, parce que ñun mooy comme mooy sunu télé, moo ñuy jàllaleel sunu xibaar yeeg sunu information yëpp. Moom ñu jàllale foofu sunu information, di woo foo xam ne rek Thiénaba TV àgg na fa ci biir dëkk bi ak bitim dëkk bi, biir réew mi ak bitim réew mi. Waane dëkk yi nu wër yëpp nag bàyyiwuñu kenn, di woo mbokk yëpp nag. Mun sañoon incha allah ñëpp it ñëw ca teel a ñëw, comme ni ko imaam waxee. Incha allah fas nañu yéene 5h30 dañuy commencé. Conférencier bi même bu ñëwee toog moom 5h30, bu gisul kenn moom dina commencé la muy wax, ba heure ba pareem jotee day arrêté, ñu yëkkati jotaay ba. Incha allah àjjuma soobee Yàlla le 23 fii ci buntu kër Oustaz Alioune Gueye, 5h30 incha allah. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ñaan ñëpp tamit ñëw fekk si suñu jotaay boobu. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sunu mag di Serigne Cheikh Mboup Alquran, macha allah. Ñi ngi koy gën a nuyuwaat, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci tur woowu nga xam ne ab dàkkantal bu am solo bu neex la, macha allah, ñi ngi ko ci ndokkeel. Waaye gis ngeen moom it ni mu jëfandikoo li ñuy wax ni mag mat naa ba cim réew, ndax dafa ñëw rek jël kilifay diine yi, jiital ci sunu waajur di bàyyi Serigne Abdourahim Seck, ba pare dem ci kilifay aada yi, ni ñu koy waxee ca mooy autorité administrative yi, jiital ci ñi nga xam ñoo ne ca bopp ba, muy monsieur le sous-préfet, wàcc ci adjoint ba monsieur le maire. Bu ko defee rek foofu nag la daal di ñëw rek daal di maasale, gis ni kenn ku may jàkkaarlool ku nekk ku cher ci man nga, mënoon na maa tudd saw tur kenn par kenn, waaye ab lim bu dee 100, boo limee 99, boo bàyyee kenn ka, kenn ka la mu cay dégg mooy yow kat da nga ko woowul ci sa xew wi. Noonu la jëfandikoo, moo tax rek mu daal di koy maasale. Képp koo xam dégg na suñu kàddu gi rek, lii mooy saw carte, ndax mbooloo mi ni muy jëfandikoo ci conférence du ci bokk yor ay carte di ko séddale, waaye day ñëw fi ñëpp bokk rek, muy Thiénaba TV di la télévision religieuse, Thiénaba TV la télévision des grands événements, mais Thiénaba TV la télévision de Mame Ahmadou Ndak. Moo yëglekaay gi, kenn ku ne ñu fekk la sa néeg, mais fekk la sax aussi sa portable, ni la rek sunu kàddu gi mooy saw carte, bëgg nga ñëw wuy si ñu. Kon daal ku ñu dégg ku nekk rek, yëgal ni amoon nañu yéene dayoo bi la Yàlla jox ñu yegsi ci yow jox la ko, waaye fii mooy fi nga xam bu ñu fi accès mooy àgg nañ ci ñëpp. Jërëjëf Serigne Cheikh ci woote bu am solo bi. Waaye mbokk yi, ku ni conférence ni organisation, ñu toog ak noonu suñu jarbaat Serigne Alioune Mar Seck, xam ci biir organisation mbooloo mi la fi toogal, xam ni ki mu fi toogal sax ci place bi dëgg la, moom ak sëñ Alsane Mbeng, Sëriñ Alsane Mbeng ne ca bopp moom mu topp ci, macha allah. Kon moom moo fi toogal organisation, ñu déglu ko rek mu wax ñu moom it ana gan woote wala boog ban façon la organisation war a jëfandikoo ci bopp bis kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di leen baal wax, di leen baal àq, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu jégal ñu, di ñaan Baye Abdourahim Seck, Yàlla na fi Yàlla yàgg te guddal fanam. Di wax comme ni ñu war a doxalee programme bi nga xam ne moom lañu am le 23, vendredi le 23 incha allah, ca bunu ko Oustaz Alioune Guèye, ni ñu ko war a doxalee comme ci wàllu organisation bi. Ñu ngi war a commencé incha allah bu ñu xëyee 8 heures incha allah, dinañ baas ranger les sièges yi ay midi, une heure yooyu. Boo defee ñuy woo mbokk yooyu yëpp, Su ñu rangé siège yi ba pare, bu ñu jullee àjjuma ba pare, ay 4, ay 5 heures incha Allah dinañ commencé waxtaan wi ci ñu ñoo fi toogal Alassane Mbengue mi nga xamante bi moo nekkoon suñu njiit. Moom dafa am ngànt tey, ñu ñoo ko fi nekkal tey. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, di woo ñëpp, képp koo xam ne bépp jeune dëkk Thiénaba, ñu ngi lay woo pour nga jàppale ñu ci wàllu organisation bi. Ñoo bëgg nañ incha Allah 5 heures pile fu mu jotee ñu daal génn daal commencé bu neex Yàlla incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Sëriñ Alioune Mar Seck. Gis ngeen ko, boo ko dégloo rek da ngay xam ni organisation moom, ñoom moom seen mbir jëf la, mais du wax. Macha Allah, foo dem ñoom doo leen gis, waaye yaakaar naa la sañseel place ba ñay wax mën a toog toogaay bu jekk, ñi leen di déglu mën a toog toogaay bu jekk, waaye aussi dégg gi jaar yoon. Ñoom bi ñëppi nelaw ca lañ jóg liggéey ko. Moo tax ñoom seen mbir jëf la, mais du wax. Moo tax ci ñoom ku ci àddu rek nga xam ne sax kii jëf rek la xam, mais wax moom bokkul sax ci ay mbiram. Macha Allah. Kon mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal nag ci disponibilité bi, ci cawarte gi, ci ni mu ko bëggee. Macha Allah, moom ak sëñ Alassane Mbengue ak ñi ko seqal, xam ni ci laajtoo sëñ Ibrahima Ndiaye male mu sunu nijaay Mamadou Ndiaye ci la bokk, ak ñi ñu seqal organisation bopp. Macha Allah, dañoo jël rek ñi ne ci bopp bi pour ñu yóbbaale ñi ci des. Jërëjëf sëñ Alioune Mar Seck. Kon mbokk yi, bala ñuy yëkkati jotaay bi nag, ni Jamiyatul Birri wal Ihsan daan jëfandikoo ci seeni génn fu ab événement bu am solo yegsee rek, den ko fàttali nit ñi. Xam ngeen ni altine le 19, macha Allah, moom mooy taxawaayu Arafat. Altine le 19, ñi nga xam ñi ñuy topp tey jii, macha Allah, na xam ni kon altine jii di ñëw di le 19 juillet 2021 ca mooy suba, mooy taxawaayu Arafa. Bu ko defee nag, képp koo xamante ne bii Yàlla dimbali na la ba nga woor ko, dañ lay baal bàkkaaru 2 at, ca mooy at mi ñuy génn ak at ma ñu jëm. Loolu kenn ku ne nag ko fàttali morom ci. Waaye bis bi tamit nekkaale bisu nangu ñaan, macha Allah, waaye nekkaale bisu goreel ci sawara. Yooyu yëpp Yàlla nañ ci Yàlla dugal ci mbarum yiw moomu, wala boog yërmande jooju. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mbokk yi, waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoo ñëwoon di leen yëgal seen programme bi nga xam ni moom la ñu war a organiser vendredi le 23 juillet 2021, tombeek bu Thiénaba tabaskee àllarba ji le 21 juillet 2021 ba ca ginnaaw suba sa. Kon àjjuma ji sës ci tabaski gi dañ koy def, waaye nag ci tàkkusaan lay tàmbali, 17h30 mooy waxtu wi. Ñi koy woowee 5h30 aussi, dañ naan leen 5h30 ci ngoon, waaye 5h30 pile pile pile, incha Allahu rabbi, den tàmbali waxtaan wi. Ñi ci woo mbokk yëpp yëpp yëpp, comme ni ko mbokk yi defee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, dugal ci loxoom. Seen mbokk Mamor Mbengue àndoon ci ak mbokk yi ngeen di gis, muy Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye en tant que responsable daawa ci mbooloo mi, waaye Serigne Cheikh Mbuub Alquran toogal fi ñi nga xam ñooy xelal mbooloo mi, macha Allah, waaye Serigne Aliou Mar Seck toogal fi ñi nga xamante ne bii ñoo yor wàllu organisation. Kon boog ñu leen jox dig daje incha Allah ajuma le 23 juillet 2021, 17h30 pile ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jaajëfal sëñ Talla Sarr mi àndaloon ci caméra bi, macha Allah. Dinañ jox daje incha Allah ajuma 19 juillet 2021 ci 17h30. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.